Maaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñoo ngi toog ak le président des managers de lutte du Sénégal, ñu koy wax Bourkhane Wade, nekk manager Boy Niang 2. Mu jëm si événement bi gën a mag, yaakaar naa si 2022, moom mooy ubbi atu 2022. Mais grand Bourkhane, pression bi commencé naa yéeg wala commencé gul?
Non, pression mënul yéeg. Ndax loo xam ne dafa yàgg. Bu ñu ko bëggee yàgg na. Ñu wutal ñu yoon. Ni ñu il faut ngeen bëri ak Sa Thiès. Ñu dem toppaat yoon wi, bëri ak Sa Thiès, gagné ko. Avec la manière. Ñu ñëwaat bëggaat. Ñu ne duñu bëri ak yow. Ba Yàlla dogal tey jii mu nangul ñu, ñu war a bëri ak moom. Loolu fierté la.
Fierté la.
Parce que bëri ak Balla Gaye 2 moo dàq. Bëri ak Balla Gaye 2 daan ko moo dàq nekk roi des arènes.
Dégguma Bourkhane, nga ne nekk daan Balla Gaye 2 moo dàq nekk roi des arènes.
Daan Balla Gaye 2 moo dàq nekk roi des arènes.
Moo dàq titre roi des arènes.
Waaw.
Lu tax?
Ndaxte am na titre roi des arènes. L'actuel roi des arènes daan na ko deux fois. Am na palmarès bu riche. Loolu moo tax ñu bëgg mel ni Balla Gaye. Loolu tax ñu koy avancé pour bëreeg moom daan.
Pour bëreeg moom daan ko. Pour bëreeg moom daan ko, ñëpp nee nañ bu arbitre sifflé da nga war a dem agressé. Est-ce que Boy Niang pare na pour dem agressé Balla Gaye 2?
Dem pour daan ak dem pour agresser bokkul.
Bokkul. Lan mooy différence bi?
Différence bi mooy làmb. Du mën a bëre mooy tax nga daan.
Du lan?
Du mën a bëre mooy tax nga daan.
Du mën a bëre mooy tax nga daan.
Gën a baax stratégie mooy tax. Te am nañu yaakaar ni jour boobu dinañu indi stratégie boo xam ne dinañu permettre ñu gagner combat bi.
Mais stratégie mbaa du stratégie bu yàgg boo xam ne ba supporter yi dañ leen di jëppi?
Léegi làmb temps bi dañ koo wàññi.
Temps bi dañ koo wàññi.
45 minutes nga daan bëre. Léegi 25 minutes rek ngay bëre. Kon temps du ci am. Te 10 minutes Balla Gaye ak Boy Niang, 10 minutes njar déem la.
10 minutes ci njar dem la.
Du nekk làmb juy match nul, du nekk làmb joo xamante ni dañuy fiñole. Dañuy bëre correctement. Dañuy xeex. Ay technique de lutte yu wóor dina ci nekk. Li may ñaan amateur yi mooy ñu teel a ñëw feesal làmb ji d'abord ba mu fees, parce que Isibet moo leen may làmb ji. Kon nañu feesal làmb ji ba pare, doog a dem ci kër yi seetaan.
Dëgg la.
Bu boobaa nag ñu jënd seen i boisson, ñu jënd seen i café, kenn ku nekk di supporter sa mbër.
Bu arbitre sifflé da ngay demee kon ak Balla Gaye 2, su ma la déggee da ngay demee ak moom.
Non, xam nga li ñu war a def bés boobu, duñ ko ñëw di ko étaler tey. Mais xam naa ne ku bëgg a seetaan spectacle, ku bëgg a seetaan bëre bu riche, ku bëgg a seetaan xeex bu neex, combat boobu moom bul ko seetaan ci ay télé.
Bu la Balla Gaye 2 njëkkee agressé nag, nooy def? Da ngay daw génn saako yi.
Ma ne, yow da ngaa mës a gis benn mbër bu agressé Boy Niang?
Mais Balla Gaye mooy def lu kenn mus ta def. Moo tax ma laaj la, bu la Balla Gaye 2 agressé, ndax da ngay génnee say tànk saako yi?
Waaw, mais ma ne doo, est-ce que mënoo maa wax tamit, bu Balla Gaye ñëwee taxaw rek def comme ni mu defoon Bombardier, lonk benn tànkam ci benn tànkam? Loolu aussi lu ñu war a calculer la.
Dëgg la.
Mën na nekk ku offensif, comme mën naa ñëw téye boppam.
Dëgg la.
Bu boobaa nag am na leneen loo xam ni loolu moo tax ma bëgg mbëri yëpp, amateur yëpp teel a ñëw ci làmb ji, feesal stade bi pour seetaan spectacle bu rafet.
Boy Niang 2 di teg pied droit.
Waaw.
Lan ngeen bëgg loolu? Lu tax loolu ngeen di jour boobu ngeen di gën a dëggal seen bopp pied droit bi?
Donc Balla, Boy Niang, pied droit la mës a bëre.
Moom la mës a bëree.
Musul changer pied. Waaye dama ne, di wax ay pied droit ak pied gauche, boo xamul lan moo ca nekk, da ngay tricher.
Da ngay tricher.
Te boo tricher doo am résultat bu baax.
La moo ne Pied droit boobu bu ko Boy Niang tegalee Balla, mba ndax Balla pour atteindre dina yomb si Balla Gaye?
Làmb ji, làmb Boy Niang la, ñii ñëw di seetaan si. Ban njàmbaar la Boy Niang di def si, moom la ñuy xool. Di xool aussi lan la Balla Gaye di def si pour résister li nga xam ne moom lañ koy teg.
Da ngeen ko bëgg a teg lu métti.
Non, du ma wax sax lu métti, mais li mu koy teg pour gagner. Parce que ñun liñ ci amal sax intérêt mooy gagner combat bi.
Mooy daan nag Daan rek à tout prix.
Daan rek. Waaw, parce que dafa am benn ku ñu doon wax Bruce Lee, ku daan wax ni l'art de vaincre mooy vaincre à tout prix.
Vaincre à tout prix.
Combat bii nag, loolu la laaj pour Boy Niang gagner.
Gagner le combat.
Boo leen daanee Balla Gaye, xanaa Géejawaay moom pare ngeen fa.
Ah, mais bu fekkee am na leen lu fa des nag, duñ ko raxas.
Lan moo fa des?
Non, il faut mu am, parce que day am ay challenge. Comme ni Boy Niang nekkee Pikine. Ndax moom bi muy daan Boy Sey, Boy Niang élève la woon. Ba muy daan Bathie Seras, booba élève la woon. Ba muy daan Coly Faye, booba élève la woon. Ba muy daan Tyson, booba élève la woon. Muy dem di dem di dem di dem ba war a tey jii ñu ne ko yow ak Balla Gaye yéen a war a bëre.
Mais Bourkhane, xam nga, est-ce que xam nga ne Balla Gaye dee ak Boy Niang daan ko la yemale? Moom mu dee moo ko gënal Boy Niang daan ko.
Waaw, xam nga Yékini dafa waxoon ni amul dara lu mën a dox sama diggante ak li ma bëgg a def ma def. Tyson da doon wax ni na ma xale yi moytu. Kon loolu ay wax la rek.
Balla Gaye ne bu jógee si Gris Bordeaux benn mbër dootu ko yab, te Boy Niang 2 moom moo sës rek.
Waaw, loolu xam nga làmb, mbër mu ndaw moo fi jëlee mbër mu mag. Te dama wax ni dafa toll foo xam ni li nga xam ne loolu moo nekk ci Balla Gaye, loolu la Boy Niang bëgg.
Li nekk si Balla Gaye.
Waaw, li nekk ci Balla Gaye bëgg.
loolu la Boy Niang C'est-à-dire?
Mooy am palmarès bu riche comme moom, am titre roi des arènes comme moom, am investissement yu mel ni yi mu am. Su moytu sax mu raw.
Mu raw. Combat une minute boobu di ngeen ko tëggal seen bopp.
Donc une minute waxu signature la rek.
Signature la.
Une minute. Waxu signature la. Même moom mi daan joxe temps sax. Am na ay combat yoo xam ne bëri na lépp loolu.
Lépp loolu.
Li xam nga lan mooy essentiel bi pour Boy Niang? Mooy gagner le combat.
Yéen daal gagner rek.
Gagner à tout prix.
Yéen daal na arbitre bi yëkkati seen loxo rek.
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 Waaw.
Donc.
Loolu.
Kese.
Kese.
Moom Géejawaay.
Gagner rek.
Gagner rek.
Waaw, ndax nee naa la, daan Balla Gaye ci combat bi moo dàq nekk roi des arènes.
Jërëjëf Bourkhane.
Jërëjëf.
Ñi nga toogal nii, sa xel sori na Thierno Ndiaye à ta gauche.
Xam nga Su ma waxee ba pare te bàyyi Balla Beye sax.
Grand Balla Gaye. Non, maa la si dul bàyyi, il faut nga wax sama grand.
Waaw, parce Kii tey moom laa njëkk a àndal.
Kii mooy sama grand man. Moom nga njëkk a àndal, ndeysaan.
Maa tax muy ñëw ci kër kii, ndax man la daan fekk.
Gars yi, déglu leen histoire.
Ñu dem ba moom ci boppam du def dara tant que demul ci kër kii.
Ndeysaan.
Balla Beye tey su ma amee Boy Niang, c'est grâce à lui. Pourquoi?
Boy Niang numéro ban?
Numéro 2 bii.
Bii nii du tax?
Su ma li tax ma wax loolu. Dafa am mission bu ñu doon liggéey man ak moom. Ba mu am fu mu yem, ma war koo mottali ci Boy Niang. Keroog ba muy bëreeg Manga, maag moom ñoo nekkoon ci néegu Jean avant première lañ daan def le samedi, dañuy wax combat bi xew dimanche. Ba ñu tuddee Manga rek, dafa di jóg ni bëreet, daal di sol grand boubam ni gars yi nañ leen dem.
Cam.
Ñëpp jóg, man leen fan lañ jëm? Lamb ji suba la. Mu sumiwaat mbuubam teg.
Allahu akbar.
Ma ne ko fii ñi fi toog ñëpp dañuy xool ban jàmbaar nga war a dem defi suba, mais ñu bari gëmuñu ne yaay daan. Mu ne léegi nag, ma ne ko da ngay bëree ak moom, xeex ak moom, nangoo déplacé. Mais le seul malheur mooy que Balla Beye retrait de corps lay def, mais du déplacé, parce que fitam moo tax moom du déplacé, toujours day lancé coup ba pare def retrait de corps. Loolu moo tax Manga énervé. Ñetti coup yu successif la ko dóor, mais déplacé wul. Manga dem tongi ko, am frustration, moo tax mu ko daanee ba pare da koo xoj. Mu ñëwee dimanche, liñ ko may ëpp na 400 000. Ndax la mu fa def. Loolu nag dama ne mission boobu nga xam ne moom lañ doon liggéey, dañu ñëw di ko complété waat nag Boy Niang.
Jërëjëf.